Ak li nga xam ne nag jot ngeen ko wax sànq ni, ndax mën ngeen ko tënk ci kàllaama Kocc ak mun ñu expliquer tuuti par rapport ak mandat de comparaison ak yi nga xam ne nag sànq ni sa confrère wax
Man du ma dugg si wax boobu. Tolloo guma fu may joxe explication si loolu. Waaw, fa ma toll rek mooy Farba Ngom mi ñu àndal, yëgal nañ ko ne dañ ko war a jox këyit pour mu uyu ji yoon. La ñuy tudde yoon bokk. Yoon dafa yaatu, mais boo nee yoon rek, ku si manti bokk rek, yoon ngay wax rek. Ba mu yëgee loolu la ñëw fii ànd ak ñun si kilifa gi nga xam ne kilifa wu police la, dafa yore boobu këyit war ko ko jox pour ne ko wuyu jil yoon. Baboucar Cissé avocat, Alsane Cissé avocat, ak Abdou Dialy Kane mi nekk si tali bi di ñëw, ak man mi dañu ko gunge ndaxte mooy suñu wareef. Ñëw fekke mu ñëwal boppam, ñëw gu rafet, kenn forcé wu ko. Ñu jox ko kayit bi ñu ko jox. Léegi dina uyu ji, dina uyu ji te woo nañ ko. Te buy uyu ji, fas nañu yéene bu si Yàlla àndee ñu gunge ko ànd ak moom, def suñu warugar alxames. Lanu koy toppee nag, man xaw ma ko, ndaxte man wax yóbbuwuma si dara, wax yóbbuwuma si dara. Lu nu bindul ma jàng ko, xaw ma ko lu mu doon. Lañ koy toppee nag, binduñu ko fañ ko war a binde, gisuma ko na ma ko war a gisee, moo tax xaw ma ko. Keneen ku fi taxaw tam si bokk ci xamu ko parce que gisu ko. Moom si boppam mi ñuy woo, bu xamee dañ ko déey, mais jotul lay tax mu xam. Waxuñu ko tam fañ ko ko war a waxee lay tax mu xam. Kon ñun ñii fi mu nekk si géej gu rëy la ñu nekk. Ay weer ngi nii dëkk bi wax ñëpp rek si loo xam ne man xaw ma ko, ñun xamuñu ko. Est-ce que loolu jaadu na nag? Ku nekk yaay tontul sa bopp sox ji ma wax. Est-ce que loolu jaadu na si réew buñ ne démocratie la, buñ ne droit ak liberté des citoyens? Lan mooy citoyen? Ku nekk seetalal sa bopp, est-ce que citoyen nga? Bés bu la loolu dalee, c'est nag bàyyiwul kenn de. Jaan ji moom kër yëpp lay dugg, jaan ji kër yëpp lay dugg. Boo ko teewul léegi la sa biir néeg la jëm. Kan moo xam li nga xam ne moo fi xew say toroxal turu jàmbur bés bu nekk depuis ay weer? Man de xaw ma ko. Ku yebu nag xoolal sa bopp pour ëllëg.